Sekk ak moom ci yenn heure yi. Te moytu leen jigéeni yaama neex yu bari yi seen far yi di indeeg seen jëkkër yi, lu yàqu ñoo ko yàq. Ñu ci bari dañoo tëddante ba mënatuñoo tëddante, ñu naan papa doom, nijaay ak tonton. Ñu ci bari dañoo waroon a tëddante mu mooy. Ñu ci bari ay gel leen woon rek, excellent. Yooyu yëpp duñ ay njëkke, ay doomaraam leen rek, ay imbécile leen. Allo?
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum, Cheikh bi.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Man de, Cheikh bi, dama bëggoon amoon benn laajte bu may laajte sax.
Laaj ma ko nim la neexee.
D'accord. Alors man dama sëyoon. Après ma divorcé.
Massa.
Ma am ci benn doom.
Ay waay, ana mu moom, ñaata at la am léegi?
Léegi Instant bi am na 10 ans.
Waa moom mbaa mu ngi jàng daara?
Mu ngi jàng kay, mu ngi jàng daara, mu ngi jàng école.
Oh, man je pense que day jàng école di jàngantu daara.
Waaw, day dem di jàngi, day dem di jàngi alxuraan en fait.
Mais mbaa melut ni tontoom Cheikh Ahmed Cissé, dëgërul bopp?
Xaw na dëgër bopp de.
Ah, kii Jox ma ko ma yóbbu ko daara ja, ma yaral la ko 2 ans, delloo la ko.
Woole.
Lii moom foog ñu waxtaanee ko Moom foog ñu waxtaanee ko, jël ko.
Loolu laay def, incha allah. Loolu laay def. T'inquiète pas.
Léegi après nga am ci benn doom.
Léegi après ma toog quelque temps, nekk ci sama bopp di liggéey, jël sama benn studio, maak sama doom ñu nekk ci, ma yor sama doom, yor sama bopp.
Très bien. Am sa benn chambre salon nii, salle de bain yooyu noonu.
Voilà. Defar ko ba mu normal, def sama yu baax.
Am sa petite waañ. Dëgg la, bëgg naa lii.
Di liggéey, di liggéey, di def sama bopp daal. Léegi man dama daan faral di def tout le temps, damay dem restaurant. Man damay génn, su ma bëggee génn damay dem restaurant, reer yi ba suur man kese.
Dëgg la, bégal sa bopp.
Lekk, bëggal sama bopp, après ma ñibbi sama kër. Mu amoon benn restaurant bu ma ko doon def tout le temps Almadi. Léegi mu am benn jour bu ma xam ne sama dem boobu dafa am benn waay bu fa. Bu ma tasaloon foofu.
Mais boo daan dem, xarit, wuyu ma, bu ma corox corox. Léegi boo daan dem ni da nga daan defaru ba tëgg sa bopp wala da ngay def affaire no?
Waa ankay, damay defaru ba baax, dama jongo ma nag te dama bëgg sañse.
Dëgg la.
Damay defaru ba jekk. Xeeñ sama parfum bu neex.
Jeeg ji neen di woote suma téléphone bi te bu ma benn jànq woo, jànq bu ma woo ma bloqué la. Man jeeg ji rek lay topp, suma xol a ngi sedd instant bii.
Lii yooyu laa daan def, dem toog, jël sama pot, jël sama entrée, reer ba suur.
Dëgg la. Yooyu bëgg naa ko. Mbaa boobaa di nga di nga dem spa defar wee yi ba mu baax yooyu?
Daal di Ayo tamit def tamit day lépp loolu danga koy def tamit.
Très bien, très bien.
Xaj na ci la bokk.
Très bien.
Xam nga.
Léegi waaw.
Bu ma defaree ba mu baax, ma dem reer ba suur, après ma ëpp sama taxi ndànk dem ñibbi tëdd sama kër.
Jeex na.
Ba ma benn jour ma dem, mu am benn waay bu ñëw fekk ma foofu ma toog, mu abordé ma. Mu ñëw ci
Ndeysaan, nu mu la abordé? Ma xool ndax baax na, nan la la abordé?
Voilà, dafa ñëw romb ma toog, mu ne ma salaamaaleykum. Ma ne ko maaleykum salaam.
Oh. Ndeysaan.
Mu ne ma macha Allah, tu es trop belle.
Boobu ana xeeti parfum bi, dugg na la wala duggut la?
Da koy dugg normal.
Non, moom parfum boobu bi muy waxee yow, xeeñ na parfum bu neex?
Da koy dugg, xam Non, sa sentir mu woon parfum nag. Dëgg Yàlla.
Oh, ok. Ok, amul problème, léegi continuer léegi.
Léegi boobu ñëwee mu wax, mu ne ma tu es trop belle. Ma ne ko merci. Xam nga, mu commencé ma drailler noonu, waxtaan naan ma macha Allah, yaa ngi si jàmm, affaire yooyu daal, waxtaan comme góor bu ubbeeku daal, waxtaan. Man nag man dama bëgg yooyu man.
Léegi bi muy waxtaan dafa taxaw, dafa sëgg wala dafa ñëw toog sa table?
Non, boobu toogagul, dafa taxaw ba léegi mu ngi taxaw. Xam nga, après man dama bëgg waxtaan, dama bëgg góor bu boo xam ne dafay waxtaan di reetaan loo, mu may reetaan loo en fait.
Ndeysaan.
Léegi après mu ne ma est-ce que mën naa ñëw toog? Ma ne ko amul problème, toogal.
Daayra bi door na nag, zikar si tàmbali.
Léegi bu mu ñëwee toog
Ah, jotaay bi waroon naa koo fekkee yow. Lii dama ko waroon a fekkee.
Ba mu ñëwee toog, ñu commencé di waxtaan, mu laaj ma suma tur, affaire yooyu noonu. Ñu waxtaan quoi, mu ne ma macha Allah, man de dama la gis rek mooy loolu quoi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko yow da ngaa baax rek, xam nga, ci ay kaf noonu ma reetaan. Déjà man waa ji bu mu xam nga góor boo ko gisee bu la intéressé rek di nga xam ne góor bii intéressé na la. Man nag dama am benn choix ci góor, corpulence, maanaam ci taxawaay en fait.
Am na ko suma xel dem moom bu la ko dana ili bu day yuuxu.
Voilà.
Maanaam daal yaramu góor yow dalay daane.
Man yooyu laa bëgg, man dama bëgg góor bu njool taxaw.
Xaw a teene noonu. Voilà quoi.
Waaw, dënn bi xaw a génn, biir bi dugg.
Man genre Voilà.
Il est beau, il est beau.
Il est beau. Man façon góor boobu laa bëgg.
Am na ku may jox bal perdu nii, damay gaaruwaale nii.
Mais waa
Léegi continue.
Baal ko. Léegi waa ji moom par contre moom dafa tuuti. Donc premièrement physiquement, approche physique, man sentiruma woon dara ci moom quoi, parce que nekkul woon sama type d'homme. Mais ci waxtaan ñu ngi doon waxtaan, mu may reetaan loo waxtaan boo xam ne nii c'était dans le respect, manqué wu ma de respect, waxuma dara loo xam ne nii dafay déplacé wu en fait.
Yeah, lépp daal ci respect la woon.
Mu continue, voilà, mu continuer di waxtaan ak moom.
Ok.
Xam nga ba ñuy dugg, ma ne ko man am naa doom, sama photo bi, sama téléphone écran bi, ma ne ko sama kii sama doom la, affaire yooyu noonu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi ba ma waxee ñibbi, man ak moom ñu échanger ay numéro. Après man ma dem. Jour boobu sa restaurant bi sax moom moo ko fay, reer beeg yëpp li ma fa jël yëpp moo ko fay. Ma dem ñibbi. Après quelque temps maa ngi moom ñu commencé di déggante par message. Après mu may woo di ma nemmeeku, des fois mu woo ma ne ma sa doom bi lan la gën a bëgg, affaire yooyu noonu, mu koy jëndal ay cadeau di ko yónnee et tout ça. Mais ba tey doxaanaguma. Léegi ma toog benn jour mu yónnee ma 500 000 sama téléphone. Ma gis 500 000 yi, ma woo ko téléphone, ma ne ko waa 500 000 yi nu mu demee, xanaa da nga juum, xaw a kiiwaale noonu. Mu ne ma non non, man maa la ko may. Ma ne ko ah, lan moo xew? Mu ne ma non non, c'est juste pour nga jënd si looy soxla wala sa doom lu muy soxla, affaire yooyu quoi. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ah, merci beaucoup. Par la suite ñu continuer di déggante. Après mu dugal affaire doxaan. Léegi ba mu dugalee affaire doxaan, man automatiquement dama ko ne man instant bi je suis pas encore prête pour dugg ci ay relation parce que dama génn ci sëy. Donc instant bi dama nekk di reconstruire ak sama bopp, xam nga, dund sama dund boo xam ne nii ça sera man ak sama doom en fait. Te boobu maa ngi koy wax loolu pour repousser ko parce que intéressé wu ma woon en fait, mais manière boobu laa ko mënoon waxee.
Pour mën a mucc.
Voilà, exactement, pour ne pas lui vexer ou bien bu ma koy waxee noo xam ne da ciy yëg boppam. Ma wax ko loolu, mu ne ma non non, man amul problème, je te comprends, xam naa ni sëy dafa metti, nangam ak nangam, ñu bàyyi noonu mu jàll. Teewul ñu ngi.
Waaye yéen a ngi topp nit ki naan waxoon na ko, waxoon na ko, kii daf ko waxoon fukkaa bi di mujj, bindal leen ma ko ma gaawal ko.
Dem 1 million.
Mu lan?
Mu may ma 1 million.
Mu may la 1 million, ok.
Ba ma mayee 1 million yi daan may woo ne ma 1 million yi man maa la ko may parce que dama la bëggoon jëndal or, mais xaw ma sa lan mooy sa goût, ban goût or nga am et tout, donc je te donne l'argent, yow nga dem jëndal ko sa bopp, muy sa cadeau anniversaire.
Léegi léegi ñëwal ma bi mu la poussé ci douche bi.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw de, parce que sama question bi il faut ma laajte ko, maa ngi ñëw.
Waa léegi ñëwal ma foofu rek, yow ñëwal ma ci bu mu la poussé ci douche bi, jëlee ko foofu rek.
Ma tëpp ma ma tëpp commencement bi.
Waa tëbalu la ñëwal Ñëwal ci bi mu la poussé ci douche bi, yow commencé foofu rek.
Kon comprendre nga début bi.
Yëpp laa comprendre, man kay xel laa am ak suma nettalikat yi yëpp laa xam.
Waaw, d'accord.
Yéen waxaat leen ma foofu.
Kon kay mën naa ñëw ci sama question automatiquement kon.
Waa ñëwal ci question automatique bi.
Voilà, après waa ji takk ma.
Eh waaye jërë ngeen jëf, sauvé ngeen temps bi.
Paa ji ba ma takkee, période bi may takk, moment bi may takk, ba may def sama mariage et tout ça.
Léegi da ngay tëb fi mu la defee, fi mu la ba ma xëcc douche ak pes bi.
Boobu maa ngi
Léegi ñëwal ci question bi direct, ñëwal ci question direct bi. Eh waaye jërë ngeen jëf, yàlla na ma leen yàlla fayal. Jërë ngeen jëf, yéen a mën a nettali, jërë ngeen jëf.
Question bi mooy waa ji nee nangu Question bi mooy waa ji nangu ma may sama baat.
Léegi ñëwal ci question bi, waaw.
Waa ji dama dem nangu ma may baat. Ñu ne ma da ngay delloo can bi, ma delloo can bi, 20 000 francs la joxe woon ci jàkka ja. Léegi man ma jël 20 000 francs yi ma transféré ko yónnee ko ko.
Léegi tëbal tamit fi nga découvrir ne day doxaan, yooyu yëpp tëb ko, yow ñëwal ci question direct bi.
Tëb yooyu, man tëb naa yooyu, maa ngi ci question bi.
Ok. Ok, jërëjëf.
Léegi man instant bi damay laaj. Man nan laa war a def ak waa ji, parce que ba léegi nii maa ngi nii toog, waa ji mayuma baat, gisatuma ko, gisuma.
Da ngay sumeeku, loolu rek la. Yow kay question bi boo ko laajoon sauver suñ temps.
Mais sumeeku bi mooy 20 000 bi, non? Mooy can bi.
Non, can mënatu koo jot, du tëddee na la ba pare.
Non non, laalul.
Waa léegi can nga koy delloo ak bépp may bum la mayoon da nga ko koy delloo.
Ah ah.
Waaw.
Man can bi dama ko envoyé, mu delloowaat ma can bi.
Madame.
Naam.
Nekkatuñ ci kaa l'islam la ñuy wax. Baal ma, déglu ma attentivement.
Ok.
Bu la góor ngoroo takk la te tëddeewut la, yow nga ñaan baat, danga koy delloo lépp lum la mayoon ak canam. Bu la xasee ba tëddee benn yoon, can dootu ko jot. Lii la lislaam wax. Delloo ko alalam, mu dem takki sa moroom, nga toog téye sa bopp. Dignité gën alal. Yaa bëggut, am nga ci droit, lislaam forcé wala de, waaye delloo ko lam la joxoon, delloo ko can gam la joxoon. Can pour bajo la. Fekk tëddante wu leen rek, can gi yaa moo ko moom. Bis bu la tëddee même benn yoon, amatu ci droit. Lii mooy dëgg.
D'accord.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Merci, merci beaucoup.
Waaye yéen, jërë ngeen jëf. Waaye seen nettali bi tey la am njëriñ. Tey nettali ngeen lu am jom. 2 hours. Fatima, it's a good time. If they can adjust it earlier, it's better. If they can't, it's good like that. I'm on my life. I call you back. Or you can text. Do not send voice. People will hear what you say. Jërë ngeen jëf. Seen nettali bi tey am na njëriñ. Man fii laa doon toog rek di ko bàyyi muy wax, mais yéen kaabe yépp ngeen xam. Jërë ngeen jëf. Léegi numéro bi 929 la, 867 8643 moo nekk noonu. Léegi ma wax leen ne su ngeen bëggee ngeen nekk ak seen jabar yi ci jàmm, da ngeen di fexe ngeen leen di akolaat te fekk du tëddee leen ngeen bëgg. Dafa am yu am solo ci dundinu doomu aadama. Dafa am yu am solo ci dundinu doomu aadama te yéen du ngeen ko bàyyi xel. Gis nga, dara xewut nga jël sa yaramu jabar teg ci sa yaram, ngeen di raayante ka waxtaan, di kaf, di ree. Xam ngeen lan lu am solo lay jur? Dafay jur ëllëg boo xalaatee rek sa jabar xalaat la ca des. Maanaam da ngeen di nekk benn xel. Lu garaaw laa leen di wax. Ay mag yu bëggante di toog di raayante te fekk fóonante wuñu, tëddante wuñu, dafay connecté seen mbir ba connecté seen xel. Yow booy xalaat, foo taxawee, soo wooyee sa jabar laaj ko rek, mu continuer xalaat bi. Lii doo ko am ci togg bu neex, doo ko am ci laal yu neex, ci raayanteeg fóonante ngeen koy am, ci yaram yu dendoo. Imaginel yow tey sa doom, ni nga koy jëlee di ko taf sa kaw, dafay dem ba bu jooyee nga xam lan lay jooy. Ni nga koy jëlee di ko taf sa kaw, dafay dem ba bu feebaree, yow doo docteur de, jàngoo docteur de, mais mbëggeel ak connexion corporelle bi ngeen am, da ngay xam ne sa doom ji lii moo ko jot. Yow yaa koy xamal sa bopp, da ngay xam ne lii moo ko jot. Gis nga nag, loolu du doom rek, nit moo mel noonu. Allo, allo.
Allo, Cheikh Ahmed.
Waaw.
Waa Cheikh Ahmed.
Yes.
Na nga def? Namu naa la.
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm. Yow nag? Gis nga, loolu nekkul ne ci yaay ak doom rek la war a xew. Loolu dafay am naturellement ci nit ak nit. Képp koo bëgg ngeen nekk benn, na seen yaram yi di taqaloo. Allo.
Allo Cheikh Ahmed, sama bébé bi, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Waaw, man la sa taalibe bi jébbalu woon keroog, maa la woo woon.
Dëgg la kay.
Na nga def? Namu naa la de.
Maa la raw, maa ngi ci jàmm.
Waa, lan moo tax répondre loo sama question bi? Danga koo xeeb.
Lan mooy sa question bi? Baal ma.
Waxoon naa la, ma ne la koo xam ne day nekk di fiir, di fiir lu yàgg yàgg yàgg, fiir loo xam ne xamul sax kañ la woon. Ma ne woon loo may conseillé, loolu laa la waxoon de, danga ko fàtte. Nga ne ma raccroché, ma répondre la, mais boobu ba léegi dégguma benn réponse.
Loolu de du yoon, maa ngi ciy jéggalu de.
Waa, répondre ma nag.
Parce que man affaire bi daf may travailler de sérieux, daf ma sonal. Yàlla xam na ko.
Dinaa la répondre tey.
Waa, répondre ma waa.
Kontaan naa ci yow de, jërëjëf.
Merci.
Waa xale bu góor bi kan la? Di fiir bay fiire lu passé, loolu c'est normal. Fiir mooy loolu, fiir yëfu dof la rek. Ah, ñëpp a ci tëdd de, néegu fiiraange, dof yi rek a biddanti. Donc yow ci ñu biddanti nga bokk. Ndax bu la leeree ne lu passé mënoo koo yokk, mënoo koo wàññi, mënoo la affecté, nga toog di ci fiir bay mer, loolu dof la, da nga dof rek. Donc li ma lay conseillé daal mooy nga gën a dof wala nga jéem a nekk nit. Gën a dof mooy fiiral rek, di nga dem ba xam ne amoo raison, nga yar sa bopp, wala nga xam ne lu weesu du sa affaire, lu ñëwagut Yàllaa ko yor, tey nga moom contrôlel tey. Loolu yëfu nit. Xam nga nag nekkuñ même monde. Yow fu mu nekk yëfi dof ngay dof ngay def. Man nit laa, duma la, su ma la waxee wax nit doo ma dégg, lan laa la mën a wax? Yow loo xam ne leer na la ne c'est du passé, boobu xamagoo góor gi, nekku leen, nga ne yow da ngay fiir ci loolu ba feebar, loolu yëfi dof la. Man mënumaa conseiller dof, wax dëgg Yàlla, awma lu ma la conseiller. Démb mënoo ci dara, mënoo changer histoire bi. Tey nga mën contrôler ko. Bu doon fiiraange tey ma yedd la, suba Yàllaa ko moom, xamoo nu muy ñëwee. Te ñett yi rek am ci àddina: démb, tey ak suba. Yow nag la démb la ngay toog di ci fiir, di kaasaka mer, yëfi dof yooyu. Man lu ma la mën a conseiller du yëfu nit. Bu fekkee dama la naan gën a la dof rek, wala nga delluwaat ginnaaw, nekk ci nit ñi, ñu ànd ak ñun ñu dem. Boo ci choisir nag, après ñu door a mën a continuer waxtaan bi, yóbbu ko saison 2. Mais saison 1 bi daal, nit du conseil dof, te loolu yëfi dof la. Gën a la gëlëm rek di def yëfi dof ba yow da ngay dem ba xam ne you are not doing anything reasonable, nga yar sa bopp. Wasalaam. Tey tontu naa la, suma xarit bi, man yow rek lay topp, nangul naa la sa njébbal, dégg nga? Bisu bisu. Gis nga. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naka nga def?
Ah.
Man Cheikh bi, naka nga def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm. Yow nag?
Sant, alhamdulillah.
Yàlla na sant yàgg lool te yokku waay.
Ah, mii ñu bokk. Mais Cheikh bi nag, bàyyi waa ëxlu écouteur ngay xas suba tey, ñu nekk bureau di déglu si écouteur yi.
Non, man li ma leen xamal, du ngeen tàppate ba pare xool da ngeen door toj xaaxataay ci bureau lan la nga ne désolé. Du ngeen mës a wax ne sëriñ bi la ñuy seetaan.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la. Xoolal, bu notification bi ñëwee la teg rek, teg naa sama écouteur, jàpp sama ñaambur.
Mais macha Allah, ay jàmbaar ngeen, ay liggéeykat ngeen, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, Yàlla defal la ko yow, defal ko bépp mboolem jullit.
Amin. Lu waral sa woote tey?
Waxtaan bi am na solo rek laa la, waxtaan bi am na solo, mu ngi lay déglu di la bëggee. Ñun rate notification suba, duñ ko rate ngoon.
Loolu waral woote
Amal jàmm ju bari. Acha, da ngaa mer?
Déedéet, kontaan naa.
Ah, Cheikh.
Léegi man daal, man fu may jooyee ak kan moo may nax? Ah, man kii lan laa ko def? Daal yow numéro Tigo moo may woo nii, xaaral ma bloqué la. Tigo du dugg suma live. Yow numéro Tigo yi nga xam da ngeen di jandi ñëw rek dugal di sonal nit ñi. Kenn laa wax ci àddina duma ko fi jël mu doon numéro Tigo. Non, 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 man kay ni ma njabootee dafa ëpp, man dama ragal suma njaboot gi sax. Nee na moom team écouteur la, dafa ñëwoon ziar, mu ngi bëggee.
Bu leen fàtte yéen jigéen ñi, bu leen fàtte yéen jigéen ñi ne xet gu neex. Allo.
Salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, Cheikh Mouhamad Cissé. Na nga def ku baax ki?
Sant Yàlla rek.
Ah, maa ngi jégalu waaye guddee gudd ci yéen sax de.
Ñu ngi ci live bi nii sax.
Ah, yaa ngi direct. Kii de sa mbokkum taalibeem Kokki la, Galas Mbàkke, doomi sëñ Mammoor moom sëñ Fallu.
Jërëjëf Fall, ñu ngi ziar.
Ba am nga tawféex ak taysiir.
Waaw Fall.
Wowoon naa la fan yële sax ci sama numéro Sénégal.
Ñu ngi ci live bi, waaw.
Ah, kon bàyyil ma, seetaanuma ko nag, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi ciy jégalu Fall Fall.
Maa ngi ci sama kaw terrasse nii.
Wax nga dëgg Fall Fall. Yàlla na sa jàmm yàgg, ñu ngi ziar de Fall.
Na
Naa ñu continuer liggéey bi rek ci live bi. Fall Fall, jërëjëf, réseau ba dem na. Ay Fall Fall, ñu ngi ziar. Jox ne la suñ bopp àdduna ak àllaaxira Fall, yow rek leen ñu topp nag. Fall, ñu continuer. Fall Njaga, nga baax lool doon sa maam. Ma ne ko nga baax doon sa maam. Yàlla na la Yàlla dolli jàmm Fall. Déet, bul insister, ah, keneen la. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Ahmed. Maa ngi lay siyaar, man de sa benn fans la boo xam ne daal dama laa bëgg lool. Di la siyaar, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Maa ngi lay woowee Allemagne.
Dëgg la kay.
Mais dama naw sa xam-xam. Waaw, li ma ci gën a saf nag mooy sa analyse yi ngay def yi pertinent yi. Yenn saa yi daf may dépassé. Ndax bu ma xoolee sa jaar-jaar, xool ni ma lay gëstoo ak ni ma lay seete ci internet bi ak ni ma lay dégloo. Yenn saa yi dama naan Yàlla daal moo mën a maye. Macha Allah. Di la sant bu baax, di la encouragé bu baax ci fi nga teg sa tànk daal. Bu ko bàyyi. Vraiment, je te trouve trop trop pertinent. Wallahi. Allo. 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 Waaw, Cheikh bi, yaa ngi may dégg?
Allo.
Allô?
Oui, ça va?
Ça va bien, Cheikh bi, namm naa la.
Sant Yàlla, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm waa. Waaye xale góor yi, may leen ñu jàmm.
Waxal de, doo ma dimbale nga wax ci li dama feebaroon.
Am leen jom. Cheikh bi bëggu leen. Jéemu leen a bëgg. Bàyyi leen ñu.
Ngeen may étouffé. Topp ma allo allo, maa la gën a dégg, maa waxut.
Maa la faalewul, dégg naa la, maa la faalewul.
Faale.
Ba leen ñu. Ayaal ma Cheikh bi tey sa live bi dama si am problème yu bëri.
Salaan.
Parfois sama réseau bi day live bi.
Waaw.
Xaw ma réseau bi day daw sama xaw ma nu demee, lu bëri mun ma koo def tey.
Lu tax?
Man damaa jommi, damaa jaxasoo.
Luy problème bi?
Man damaa xam parfois sa wax ji day retard ci man, xam naa ne ci man la moom, ci yow ci wàlla.
Kii kan la, Marichou?
Sëñ bi, doo bàyyi di ma si wër, doo bàyyi sama.
Non, live ba la bind.
Live bi ñoo bind Marichou.
Bàyyi sama tur bi.
Wàccal ci suuf. Ngay bàyyil suma tur bi noonu. Wàccal ci suuf. Léegi allo?
Allô?
Oui, ça va?
Tonton, ça va?
Ça va bien, suma jarbaat, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Yàlla na jàmm yàgg lool waay.
Ami, sama papa laa la bëggoon paas. Pour mu wax ak yow.
Sa papa?
Waa.
Jox ma ko.
Ba doo def ji ngay def ni xale yu góor yi.
Ah non non non, comme ci yow la jaar, non, duma ko def loolu. Sa papa du xale bu góor, suñ papa la yow it. Te ndeysaan dafay insister nii. Allo? Papa ga ma bëggoon paas. Sa papa. Ali doy na waar di. Allo, ana sa papa?
Tonton, xaar, dafa duggoon ci toilette bi moo tax. Léegi mën naa la woowaat dans quelques minutes.
Lu sa papa di def ci toilette bi?
Ah, lu ma ci xam, tonton.
Noo xamee ne mu ngi ci toilette bi?
Dama génn pour jox ko téléphone bi mu nekk foofu noonu.
Déggoo benn bruit?
Ah, dugg na de, xaw ma day daw. Ah, dugg na de, xaw dugg na de.
Ah, moom su duggee si douche dafay yàgg.
Yàgg fa de. Danga yàkkamti.
Déedéet, yàkkamti ma, dama doon laajte rek. Maa ngi toog.
Ma fëgg ko wala?
Waa, fëgg ko, fëgg ko ci douche bi mu génn wuyu, fëggal.
Xaar ma fëgg wala ma dugg ci biir.
Boo duggee ci biir mën na ñàkk ba mais fëgg ko ne na ko papa génn douche bi wuyu sëriñ bi. Sa papa tam bëgg na douche, lu muy def ci douche bi?
Man koy xaw ma, man dama nekk kaay wuy rek mu daw dugg, xaar. Tonton Ahmed.
Oui bébé.
Bëggul génn de, lan la?
Sa papa dafa tëju ci douche bi.
Waa.
Ba bàyyi ko bu ba mu pare, su paree nga woowaat ma jox ma ko.
Ah de, waa. Dama bëggoon rek mu waxal la yu baax rek.
Ah.
Waa, loolu rek la woon.
Mais sa papa moom am na jabar?
Sam papa am na jabar kay, mooy sama yaay.
Mais moom dégg naa day doxaan ci biti wala den ko sosal?
Sama papa mag la, tonton Ahmed.
Ah.
Waa, mooy mag yooyu noonu di am ay bijaaw.
Ah, moom ci waaye ci bopp rek la bee jaaw.
Ak sikkim bi.
Eh, kon yow papa bu jantal nga am.
Merci tonton, merci.
Mais bu paree jox ma ko mu waxal ma lu baax.
Waa.
Kontaan naa ci yow. Yow yaay taawam wala yaay caat?
Man maay digg bi.
Ah, yow digg nga.
Digg laa, waa.
Moom dernier doomam sa papa ay ci ñaata at la ko am?
Ah, xaw ma ka de, mat na ko maamam de, xaw ma nag. Sam papa mag la.
Ah.
Mag la.
Moom dafa yéex a am doom.
Waa.
Ndeysaan, mais jàmbaar la nag, mu ngi ngénte ba tey.
Déedéet, sama yaay mënatul am doom.
Sa yaay tam mag la.
Mag la, waa.
Ay waay waay waay, sa papa yàlla na gudd fan waay.
Amin tonton, ñun dañ la bëgg de.
Merci beaucoup.
Man moom dama laa bëgg, dama bëgg rek nga ñaanal ma ma am jëkkër.
Jëkkër bu mel ni sa papa nga bëgg wala bëggoo bu mel noonu?
Bu mel ni yow.
Eh, téema laa takk kon.
Loolu de laa bëgg, moo tax ma bëgg jox téléphone bi sam papa.
Mais ba tey mu ngi ci douche bi nii.
Ba tey xaw ma na daa bëggul ma marié, xaw ma. Sam papa de moom si douche bi, lampe baa ngi nii di tàkk.
Ah.
Jëkkër bu mel ni yow de laa bëgg, xaw ma nag.
Non, dinaa la may mbës mbës mel na ni man, parce que man benn rek laa miyel jël na ma. Fi mu nekk nii man moom dama signé monogamie, maa natu moo ko signé.
Tonton, xanaa déggoo sama voix bi rek?
Dégg naa sa voix kay.
Waa, lu tax nga may mbës? Man yow laa bëgg.
Dama am ba pare madame, maa ngi jégalu.
Waa, kon jarul ma lay jox sama papa kon.
Ah, bu yeboo de, mais man daal am naa ba pare, man góor laa, man maa sëy, xam nga, man den ma jébbale, den ma maye, den ma muur.
Sam papa de bëggul déet, moom bëggul ñu wax ñu naan déet.
Non, franchement désolé, man dem na, maanaam man au lieu que miyel takk ma, man ma takk ko, moom moo ma takk.
Bëggoo sax ñaar?
Non, non. Non.
Man xale laa, bëggoo xale, xale laa.
Moom xale la, 22 ans la am, féete na 23 ans bu yàggul. 1 mètre 84 la ci kaw.
Man tamit loolu laa de.
Di taawi ndeyam, di taawi baayam, xees te xeesalul.
Man meluma noonu.
Ah, kon da ngay xaar yow xarit, bëgg naa la trop nag, mais sa papa ba tey mu ngi ci douche bi.
Wala ba tey lampe baa ngi nii sérieux, ba tey man xaw moo tax mu daw. Dama ne ko papa kaay waxal ak tonton Cheikh, mu ne ma waaw, ma ñëw rek mu daw dugg ci biir.
Ah, kon baax na, maa ngi lay bàyyi, kontaan naa ci yow. Yàlla may la jëkkër ju baax.
Kon xaaral ma jox la sama yaay.
Ah.
Ma jox la sama yaay.
Jox ma sa yaay, waaw.
Ay waay, sama yaay moom du nekk ci douche bi.
Douche bi kay sa papa occupé na, kon na sa yaay nekk ci leneen. Allo. Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va?
Bien.
Yaa ngi si jàmm?
Bu baax a baax, yow nag?
Waaw, maa ngi si jàmm. I'm sorry, my English, my Wolof is not good. But I just wanted to call and say hey.
Amul problème.
And I watch you. I like your live and stuff.
Thank you.
Yeah. Okay, thank you.
You're welcome. Bye. Nee na moom olofam baaxul, dafa woote woon juste pour wax ma ne moom mi ngi seetaan, ma ne ko jërëjëf, looloo ko taxoon a woote. Hello.
Serigne Bébé, ça va?
Sëriñ Bébé mu ngi nii di nopp jabaram rek.
Man yaa ngi suma lay woowee.
Bu baax, maa ngi jàkkaarloog téléphone bi de.
Waa, dama bëggoon may dédicace sama mbokk nandite yëpp. Di may dédicace sama yaay mi lay déglu chaque ngoon. Sam papa ak waa Sénégal.
Jërëjëf.
Merci, maa ngi lay sant, merci beaucoup.
Ma Yàlla may xolu muñ. Allo.
Sama sëriñ.
Oui.
Nu ma la namee nii.
Moo ma jaaxal.
Sëriñ bi, yaa ngi jantal nii si live.
Jërëjëf.
Sëriñ, dama laa bëggoon a wax sama diggante yow nu mu demee ba léegi ma toog di la seetaan.
Wax ma nu mu demee ma dégg.
Man daal sëriñ, dama daa romb TikTok rek di gis ñu lay dagg di dugal. May partage sama xarit bi te naan dégg kii ak kay nga may wax ju bon.
Di may wax ay bal.
Nga wax ay bal. Man daal sëriñ bi, ma jékki-jékki rek am cofeel si yow. Du ma rate live suba, du ma rate live ngoon. Boo coupé ma dem YouTube vidéo ancien ya, may seetaan di seetaan di seetaan di seetaan rek ba tey jii maa ngi nii damay partage di tapoter nag, di yónnee nit ñi ñuy abonné bañ yegg si 1 million abonné tey.
Dëgg la. Kon man ak yow long temps la.
Billaay, loolu temps la de.
Waaye kontaan naa ci yow nag. Yow moom damay enregistré sa numéro ñuy déggante, ndax nit ku ne ku la bëgg nga am.
Billaay, bëgg naa la de.
Barki Serigne Touba, delloo naa la mbëggeel gi.
Waay waay.
Mais man kan laa nopp?
Ñaa ñaa.
Ah.
Ñaa ñaa.
Kuy ñaa?
Ñaaña man mii xanaa.
Ne yow laa nopp, ñaaña ci suuf. Ama yow laa nopp nii.
Tonton Cheikh.
Oui bébé.
Sama yaay ñëw na.
Jox ma ko.
Yaay, kay wuy tonton Cheikh bi ma bëgg.
Waaw, asalaamaaleykum rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw, Cheikh Ahmed.
Oui.
Cissé, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Maa ngi ziar, naka waa États-Unis?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Waaw, moo toog, yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw.
Alhamdulilah, man de sama doom bi sa xarit la.
Yaay, wax ko dama ko bëgg, dama ko nopp.
Waaw, du loolu, danga ko bëgg rek. Macha Allah, ak cofeel.
Dëgg la, yaay booy.
Waaw kay.
Waaye moom nee na bëgguma.
Waaw, am na soxla, man xam naa ko moo tax.
Musuma wax bëgguma la de.
Waaw, nit kenn du ko bañ.
Aha, ne déedéet, déedéet, dama ne ko maak moom ñu ànd nopp Miel.
Waaw.
Su ko defee man ma may ko jëkkër ju baax boo xam ne daf koy toppatoo. Xam nga nag yaa ko fa sëy.
Waaw, mi ngi noonu.
Da nga fa sëy loo xam ne fu mu nekk ni war neen la ràccal.
Mi ngi noonu.
War neen la ràccal Lama Njaay ñëw toj dëkk bi.
Dégg nga lii.
Bu ko defee teraanga yi ñëw bëri, man ma doon nijaayam nekk États-Unis, yónnee ay frisé yu doy waar.
Dégg nga, macha Allah.
Waaw, su ko defee bu may takk Miel nag, yow nga, yow ci njëkkee ngay bokk ne yow suma jigéen nga.
Waaw, mi ngi
Su ko defee ñu dem fekk yaay Miel fa mu toog, mbëkk ko ak ay or yoo xam ne day biddanti.
Dégg nga.
Waaw, yooyu dafa am solo, waaw.
Yaay, kii daf may ñaawal, man moom laa bëgg.
Ñaanal ko.
Tonton Cheikh garaaw.
Na la ñaanal moom, li mu wax lu am la, na la ñaanal nga am borom kër bu baax.
Incha Allah, bu xoolal borom kër goo xam ne, yaay booy.
Waaw.
Dafay mën ci biir, mën ci biti.
Xam naa loolu, yaay ni jaayam.
Am yërmandeem, am yërmandeem, teg ko place.
Li nga wax nag moo fi jafe, te xam naa yow soo ko waxee day am.
Waaw, mën ci biir rek mi mën ci biti, yaay booy.
Dégg nga.
Moom papa mu ne mu ngi woon ci duus bi.
Tonton Cheikh nag, bu wax yooyu nag, tonton Cheikh nag.
Non, dama bëggoon a laaj sa yaay ndax sa papa kii.
Sam papa génn na.
Non, sa yaay laa bëggoon a laaj ndax sa papa kii na.
Génn na, génn na.
Ndax sa papa kii na. Ndax day soxla àndala wala du ko soxla daal, loolu laa bëggoon a laaj. Ndax paa bi mën na daal. Allo.
Cheikh. Ça va?
Bien.
Saak ba si saak ba tey nag maa ngi ci suuf di tapoter di commenter, waaye dama xaar ma woo.
Mais nga tapoter ba mu ñëw nga fat sa bakkan mi yëg ci kaw moom pour la.
Eh, dama la bëgg taasul yow Miel.
Waa, taasuma maag Miel et lii temps la, ñëwal.
Aw ma, aw ma, aw ma.
Waaw.
Miel, lu mu la jaaral?
Ma baay yaay. Ma baay baay.
Ñëwal. Saay bu ko soxlaa nga ak.
Dëgg dëgg.
Waaw, kuy rii sama gëj.
Mayel mooy rii sama bagaj. Kii yàlla na ko Yàlla teral. Yàlla na ko Yàlla teral. Wax dëgg Yàlla, suma àdduna dina yàqu. Kii dama koy wéef. May ma nii. Ana numéro bi? Kaay ma wéef la. Ba pare may la publicité, da ngay jaay karaw. May ma nii ma ñëw jàkkaarloog yow. Kaay wéef ubbeekul. Oh, wéef bi amul xaalis yow. Oh là là. Oh, wéef bi amul xaalis. Xaar ma dem ci Orange Money bi. Waa Elisa, yow noo may wéyalee rek dem taasu rek coupé.
Dama bëggoon nga kontaan, dama xam ne instant yii moom Miel mu ngi riij bëggëj moom.
Non, mu ngi riij bëggëj. Léegi xam nga nu ñuy def, yow da ngay ñëw benn jour boo xam ne dama lay may publicité gratuite. Du yaay jaay cheveux yu baax yi ci réew mi?
Du dëgg.
Non, mais man yàgg naa dégg sa wax ñu naan Elisa, Elisa, man xaw ma woon ne yow a.
Man la, maa ngi nii.
Ku rafet ci réew mi yaa ko solal, yow yaay solal. Même ma yokkutu, dégg naa première dame yaa koy jaay cheveux.
Normal. Yow noo xamee lii yow?
Dama ko dégg ci nant yi, ñoo ma ko nettali.
Eh, dégg nga, première dame naa ne teel maa koy defaral.
Yow daal xoolal bés yi, da nga am place wala en ligne rek la?
En ligne la.
Léegi xoolal, dama bëgg nga defaral ma ay frisé yu baax, ay curl, human hair, baby hair yu baax, ma jël la ci live bi ñu toj ko.
Loolu la ñuy def, incha Allah.
Léegi yow tànnal bés bu la neex, yaa wéyal suma miyel man. Te xoolal, xoolal, suma Wave bi du gor, man maa dem Wave nii. Ma ne dama la bëgg a teral. Xoolal, 75 francs moo des suma Wave, 75 francs.
Maa torox.
Ma demati Orange Money, 3800 francs moo ci des. Xarit nag.
Publicité bi rek neex na.
Xarit, ñu waxante dëgg, est-ce que jaaru tam nga xoolaat sa yaram lu ci ne?
Cheikh bi moo xam.
Non, mais est-ce que du jaadu ñu xoolaat yaram bi ba xam yaram bi des na neex de, xarit?
Wala Yàlla bu ñuy publicité nag, sa réseau bi daw, loolu moo ma jaaxal.
Non, réseau bi daw Yàlla foofu moom, yaramu naqari yeggut fa moom. Lii moom maa la ko ñaan. Lii moom xoolal, wala nga def vidéo jox ma ko, ma posté ko suma page.
Waa kay, loolu laay def.
Defal vidéo bu normal. Defal 4 vidéo, 5, ma jàmb yëpp suma page bi.
Enregistré numéro bi, bu ko fàtte nag.
May ma nii ma enregistré ko. Yow yaa wéyal miyel, yow doo ma may nii nga naan bu ko fàtte. Kaay nii, ana nga? Elisa Hair, Elisa Beauty Hair. Xanaa yow chrétien nga?
Non, non.
Pourquoi Elisabeth?
Sama turu doom laa ci def.
Ndeysaan. Ana papa ja, daw na nuñ doomaraamee góor ñii.
Astafurlaa, bu la wax loolu.
Ah.
Loolu dafa baax.
Waaye daw na.
Non, non, mu ngi fi. Moo jàpp si combat bi.
Ah, nit ku baax la de, luñ ko waxal du dëgg.
Ku gën sax.
Dañ koy fenal rek, nit ku baax la. Nit ñi nag dañoo mën a yàq der. Nit ñi seen bopp ñoo mën a yàq der nit, waaye sa jëkkër ku baax la. Gàcce gi de duma jàpp man kenn, dina leen jàppale yéen it. Yéen dina leen jàpp. Ki woote rek ma bëgg lu ko neex rek di sosal jëkkëram, fekk mu ngi sëy ak jëkkëram. Ne mën a mën a. Kii daal daf ma sonnal, may ma nii. Sonnal na ma torop. Woote guddi, woote bëccëg, woote suba, woote ngoon. Xaw ma lu ko dal.
Waaw.
Lan nga jëndoon, àndalaa buri wala soq? Lan nga jëndoon?
Àndalaa buri.
Ñaari àndalaa buri la wala benn?
Ñett.
Ñett nga jëndoon, ok, pour traitement hémorroïde bi.
Waaw.
Waaw, maa ngi jégalu ci appel yu bari yi, daf may énervé, waaye maa ngi ciy jégalu. Maa ngi ñëw wan léegi nuñ ko war a naane, dégg nga?
Waaw, ok, amul
Waaw, ba pare WhatsApp bi pour live la, normal bi mooy pour njaay mi.
Ah, ok.
Balaa ngay naan àndala buri na sa biir bi am lekk, muy benn. Ñaareel ba na nga koy yëngal, ñetteel bi nga natt ko ci kaasu ataaya, nga def ba mu digg, nga naan ko soo reeree ba pare. Soo ko naanee tey tëbal suba, naan tey tëb suba, balaa ñetti butéel yu jeex hémorroïde bi dagg génn. Nii rek leen koy naanee. Bul xiif, yëngalal, nattal ci kaas ba mu digg, naan ko guddi, tëb ko suba. Boo demee ba war a laalante nag, ah, dëgg dëgg dëgg, bu boobaa 3 heures de temps avant ngay laalante ngay naan benn kaas, foofa toj. Garab gi nag 100% garantie la. Gisoo résultat, dañu la koy delloo. Amul incha Allah ak dama kii ki moom jëfee gis munoo ñu delloo la. Jërëjëf. Nan nga maa ko woote waay. Waa ji napp na ma. Daf may woowa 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 woo ba mu bëgg a dee. Napp na ma de, wax dëgg fa Yàlla. Allo?
Ñëwaat naa.
Gisaat naa la.
Namu naa la.
Maa la raw.
Sëñ bi, ni nga toogee nii belli, pourquoi pas nag?
Miel la moo fi jaar.
Ah, miel de ngi dëbb dëkk bi nag. Fecc miir.
Yu baax lay def.
Miel mi lan laa ko war a wax sax ci réew mi?
Loo ko waxal dëgg la.
Ah, yaakaar naa miel mooy borom 33 maam dammeel yi.
Moom la.
Xale bu baax bi, xale bu riis bi, xale bu gën gi.
Eh waay Samba.
Nee naa la. Kii suma ko bàkkoo rek duma góor.
Ndeysaan.
Dama ko bëgg, safoo ko, mu nekk nit ku baax.
Dëgg la.
Gisoo lu mu la def nii?
Mooma.
Non, yaa ngi mel ni ku nekk nag ku am 23 ans.
Merci beaucoup.
Sëñ bi yaa xeere.
Dëgg la.
Ah, déggal li.
Mais démb bi nga ñëwee loo doon wax, bébé?
Ah, kii man la rek, man salakal bi rek maa ñëwati Lady Rasoul.
Oh, Lady Rasoul, wax nga dëgg yow.
Oh, man sa lakkal la, dama lay topp.
Mais Lady, yow ñaata salaatu ala nabi ngay def par jour?
Ah, gis nga de, xaw ma ko sax. Fu mu nekk nii damaa yeewu rek ba taxlu gis sa laay fa mën a xaama dugg, ndax yow yaa may bégal. Damaa weet stress bi muy bëgg a rey.
Amoo jëkkër? Amoo far?
Waaye bu ma Bu ma mayee nag jar naa bàyyi di ma maye jar naa, mais bon, damaa wéet di wéetalu ko daal ci yow, ndax yow mi su may déglu say kii damay envie di waxtaan ak yow. Xam nga dangaa bandi nag, damaa bëgg ko bandi def ay yëf.
Miel a ngi seetaan de.
Kon xaama noppi. Miel nag, ah, na moytu de, à tout moment mën naa ko nangoon a panget nag ci yow.
Xaw ma fooy nangoo, coupé naa la ci suuf, demal nga tapote ci. Waaye kii osé wut yow ci suuf, demal nga tapote. Numéro bi ma enregistré nii sax léegi léegi nii sax dama koy supprimer waat. Yow doo gis statut yow. Wa allo.
Waa Cheikh ma, Cheikh Ahmed.
Yes.
Ci loo nekk yow?
Maa ngi ci li ma neex, yow nag?
Maa ngi ci li ma neex.
Yal nañu Yàlla defal li ñu neex.
Amiin yaa rabbi.
Na ko defit nim ñu neexee.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Bu ñu soree Yàlla na ko ñoddi ba mu jege.
Déggal li, amin.
Bu ñu jegee Yàlla na doon sunu njariñ.
Amin.
Lu ci xew Yàlla na ànd ak xewal te Yàlla nangu yëpp.
Amin yaa rabbi.
Seex bi.
Oui.
Sëriñu naan tey.
Yes, nandite.
Miyel de moom moo gañe jàppooti bi, moom moo ko jël nii. Di dox ak moom.
Dëgg la. Dëgg la.
Waa Miyel kuy sëriñam?
Man.
Neel Miyel. Ñaanuma de, dama siif. Jëluma sëriñam de, dama bëgg sëriñam bi ko ñaanal mu ñaanal ma man sama góor Yàlla di dawe ni ko sam di dawe.
Ah, est-ce que duñ ko woon nag laaj ko moom mu finalement mu Yewwi Askan Wi?
Woo ko ne leen yeewu, bu leen yeewul sax man ma ñuus ko mu Yewwi Askan Wi.
Ah, dafa mel ni fu mu nekk nii il est temps moom mu ñëw wax fan la jaarale sëriñ bi.
Wool ma ko, man neexaluma ko, damay siif à tout moment, damay siif.
Ba pare xam nga lu gën a yéeme?
Wax ma ko.
Musuma teg ma bët Miel ci àddina.
Miyel nag réew na nag, Cheikh Ahmed.
Ah.
Miyel réew na de.
Comment?
Damaa xam naa sëriñ ma ko réewal ndax ki ko ñaanal moo mën a ñaan.
Pourtant non.
Ah, lan la kon? Bul xalaat, boo xalaatee day sori, boo xal rek.
Ok, mbëggeel la.
Kenn ñaanalu ko. Lu tax nga changé wax ji?
Changé wu ma, pour man loolu laa gëm.
Danga ne moon Miyel sëriñ ma ko ñaanal, nga ne yaa sëriñam, léegi nga ne kenn ñaanal.
Non, da nga ne kuy sëriñam, ma ne la man. Nga ne ma ku ko ñaanal, ma ne la war neen ko woo mu expliquer.
Woo ko, am na ko ko ñaanal, ndax na la.
Non, sérieux.
Woo ko.
Xoolal, mbëggeel dëgg doo ko expliquer, da ngay ree rek. Ni nga may laaj ci moom ni maa ngi ree rek.
Ah waaw, loolu moo ma jaaxal.
C'est l'amour, loolooy mbëggeel nag.
Moom kër noonu lay ree, mais damaa bëgg mu gën a dof.
Moom kër moom far la wala jëkkër?
Far Yàlla tere, Cheikh Ahmed, ñu ay mag lañ.
Sa voix nag dafa nuroog Mimi Touré.
Bilaay. Du Mimi Touré nag, bii mi ngi fii, gis nga numéro bi. Yaa ngi mi ngi fii Amérique.
Gis naa ko. Gis naa ko. Gis naa ko.
Neel Miyel man bëgg naa ko, même ci longue distance bi ni nga ko nawee ci longue distance, bëgg naa ko, def naa ko xarit.
Moom suma doom la, suma taalibe la, suma xarit la. Ba loolu yëpp construire ba pare Nobel door a ñëw.
Cheikh Ahmed jeeg ju baax. Cheikh Ahmed, jeeg ju baax jépp seen jëkkër ñooy seen sëriñ.
Dëgg la de.
Waaw, mais jeeg ju baax de tamit, xam nga li ngay wax ci moom bañoo bokk ay mbuus.
Dëgg la.
Man nag ci taalibe yi laa bokk, mais sama sëriñ mooy première, nga tegu ci yaay deuxième sëriñ bi.
Dëgg la.
Waaw, parce que yaay sëriñu naan de.
Waa te yow nandite nga, yow ci jéegu nandite yi nga bokk.
We love you forever. Neel Miyel, we love you forever also.
Miel, ñu ne bëgg neen la pour toujours.
Waaw, dinaa woote waaw.
Mais kontaan naa ci yow.
Naa bàyyi.
Jërëjëf. Suma jéegi américain yi ñoo am classe nag, nangoo liggéey. Ma ne ko sama jéego américain yi ñoo am classe, nangoo liggéey. Lu ñu leen waxal ci lu bon du ñoom, lu baax lu ne ñooma. Miel faaw mu ñëw Yewwi Askan Wi, faaw mu ñëw Yewwi Askan Wi, loolu mënul ñàkk.
Que lii dafa ëpp, lii dafa ëpp. War na wax moom sëriñ la am wala gàllaaj la am wala dafa lu xew daal. Faaw Miel ñëw Yewwi Askan Wi, parce que lii laa mu ngi waaj a tuuru, mi ngi waaj a ëpp loxo. Di non dinaa leen suma histoire ak Miel jotagu la ñëw nettalil yëpp. Amuñu nëbboo, amuñu nëbboo. Man ak yéen moom xam ngeen ne lu ma yëg ngeen yëg ko. Barki Sëriñ Tuuba. Aminata Dramé, taalibe cheikh bu mag bi, moo jógee Seattle ba Washington ngir teewee programme bi. Yal na jàmmam yàgg. Convention Tidiane bi amoon, ñi fa demoon yépp maa ngi leen di ndokkele. Man de demoon naa daaw, dem naa fekkee ko ren, ren dem naa, yàlla neen fekkee déwén. Baax boo ko déggee bul xaar invitation. Man fu ma dégg lu baax mën a dem, damay dem. Mais convention bii waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick di ko def ci njiital Seydi Ahmed Si mi fi ne, yal na Yàlla gërëm, yal na yonantu gërëm, yal na Cheikhu Tidiane gërëm, Cheikh Mouhamadul Ghali, Cheikh Omar Foutiyu, Alfahima Yaro, Maodo, sëñ Babacar Si. Daaw ma am ci mbégte teew, ren gën ci amati mbégte. Bu déwénee it bu ñu fi fekkee rek dañuy dem. Ñi koy taxawee, ñi ci def seen dërëm ak seen alal, yàlla na ko Yàlla fulandi. Jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi himmati Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Gis neen fa ñëpp, nit ñu baax ñëpp ñëw neen, ñu bon ñi it ñëw neen, Yàlla jéggale la leen ngir ñu baax ñi. Yal na Yàlla rafetal te yàggal teewaay bi te dëgëral ko. Mbooloo mi ñëwoon yépp, yàlla neen fa jógee am alal. Ak kër Maodo daal lu baax rek a fa war a am, ndax boroom kër gi dafa baax ba weesu mbaax, yegg ca gën ba gënal képp ku ko topp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñun nandi tey nag suñ gàmmo gi le 15 lay doon ca Louisville, Kentucky, fomm neen bu New York bi. Allo?
Oui, allo.
Doo wax nit ñi sa secret lan la?
Ban ci secret yi?
Secret bi tax nga traumatiser Cheikh Ahmed Cissé, mu bëgg la di la tiitaroo, amatul sago ci yow, bàyyi ñépp ngir yow. Secret boobu laa bëgg nga wax ko nan tey.
Loolu amul secret, yow sama xarit nga, sama papa nga, sama gaañ nga, sama partenaire nga. Relation yow bu dikkee nga jox ma cër bi day yomb, ma delloo la ko nag, chef. Di kese la, amul leneen.
Merci mon amour.
Maa ngi ci commentaire yi di tontu de, ñu ne ma du man.
Yowa dafa ne yowa.
À tout à l'heure.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Medina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow. Waaw, dang ci toog, Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog, sëñ bi dang ci toog, Issa Ngari dang ci toog.
Xam ngeen maa ngi doon wàcc gàmmu nandite yi New York. Jël naa suma hall bu $17,000, 17,000 dollars. Ma amoon programme, programme bi am ay étape. Matar Diop suba teel, première étape bi 90% ci moom la waroon a sottee. Ma di ko topp di ko xaar lu ëpp 7 mois, ëpp na more than 7 months. Gëm naa ne amoon na yéene bi, Waaye mu am yeneen priorité yu ko gën a ñor man suma gàmmu gi. Ma comprendre ko nag, ndax loolu déterminé wul relation nii mbëggeel. Léegi nag, le fait que Matar disappoint ma man, moo tax mënatuma ko def New York, ndax programme bi troisième étape la. Première bi maag Matar la, deuxième bi maag gan yi ak visa yeeg yooyu, troisième bi maag organisation bi ak bés bi. Donc première bu échoué, deuxième du mën a am, troisième du am. Kon su ma gàmmu nandite New York yu 2026 yi fomm na. Li ko yàq ak ci comme yàqoo, suma xarit, suma doomu ndey Matar Diop suba teel. Comme nag yéen laa sekkaloon gàmmu gi, waajtaay bi maag yéen la, te su ma ko doon def yéen a may dooleel, dafay baax ma rendre leen compte. Léegi nag man dinaa ko defal suma bopp ca Louisville, Kentucky. Yaakaar bu tas la nag, parce que bu doon man rek du demee noonu, te su doon Matar moo soxla ci man li ma soxla ci moom, moom xam na ne ci bés bi la koy am. Waaye nag nekkul ne toujours, maanaam relation du maanaam pédalu relation ñaar yi duñ àndandoor, mais ñàkk balance boobu mooy demal relation ci kanam. Waaye na ngeen xam ne incha Allah bii la 15 août bi, incha Allah suma loxo laa koy téye. Collaboré ma ak kenn ci lenn, dénkuma kenn lenn dara, maa koy téyel suma bopp. Lu ma ci am jël, nu mujjee ma xam ne lii la Yàlla dogal. Dinaa invité àdduna yépp, ñépp teew, ñu def gàmm goo xam ne ñéppay bëgg le 15 août incha Allah. Ñiy jógee Europe bëgg naa ñu jógee Europe, ñuy jógee Amérique jógee Amérique, ñépp teew. Mayuma benn nandite ngànt. Ma wax leen ko nag bien avant, invité wu ma ku dul nandite. Ku amul cofeel ci man bul ñëw suma gàmm. Buñ la invité sa na leen bugguma, dew ma. Sàkkuwuma kenn ñëw, neexaluma kenn. Man maa bëgg a gàmmu ak ñi nga xam ne ñoom man leen bëgg. Wax ji leer na nañ. Wax ji dama koy waxaale parce que dafa am ñoo xam ne dañoo soof, da nga leen yóbbul invitation ñuy sekk, c'est-à-dire man bëgguma ngeen ñëw. Incha Allah Amérique lay amee ca Louisville, Kentucky, le 15 août. Neen ko wàcc. Bu New York bi fomm na, ki tax mu fomm ak ki ko yàq ak ci ki mu yàqoo, Matar Diop suba teel la, suma frère di suma xarit, moo ko joxut itte bi ma ko jox, sàgganee suma itte ba suma programme yàqu. Nii la demee. Léegi nag bii ñëw nii, dugaluma ci Matar, dugaluma ci Pape Diouf, ñoom ñaar ñëpp génnee naa leen ci. Invitation laa leen di jox, buñ ko mënee ñëw, buñ mënut toog, ma demal suma bopp, defal suma mbir suma bopp. Nii la mbir yi demee. Kon incha Allah 1er janvier lay commencé pipi, teg suma programme, def li ma war a def, doxal ko ba muy yegg, ñu def ko ci jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne nag dañuy lijjanti visa te bëgg a ñëw, xam ngeen nu muy demee. Xool bi ñu war a jël ak programme bi ak yooyu. Man jaayuma visa, duma jaaykati visa, waaye ku ci bëgg a ñëw, man mën naa la jox raison bi nga war a mën a wutee visa pour ñëw. Pour waa Europe yi ak waa Canada yi. Sénégal moom bu ma ne waaw ngeen fees fi te gàmmu taxul leen a ñëw. Bëggu leen ma bëgg gu ma leen jarale waaxu Amérique ba fii, ndax bu ma nekkoon Sénégal du ngeen ma seet. Ku nekk Sénégal du ma la ko jox. Amérique képp, déggal ma ne Amérique, Europe ak Canada xam naa leen. Fii ngeen di commencé bëgg a ñëw Amérique, ku ne ngeen bindu. Billaahi wallaahi talaa duma leen faale. Gambie ak Sénégal nii baax na, invité wu ma leen, doy na. Waa Europe yi ñun mën nañoo bind invitation ci gàmmu gi, wane ne ñun ñoo la invité nga ñëw. Waa Canada mën naa ko. Afrique defuma, defuma de. Lu tax defuma mooy dadul sotti.
Fi mu nekk nii, yéen am na ñoo xam ne sax bu ñu amoon visa duñ jaar ci gàmmu gi. Defuma loolu de. Waaw, su ko defee janvier incha allahu la ñuy commencé di ko yëgle ba août incha allah ngeen wàcc ci dëkk bi, ñu def compétition sañse yu ne mut. Buñ gàmmoo samedi, dimanche dañuy def show gàmmo nandite, soowu nandite. Ay woykat dinañu ñëw woy, ndax diine la ak jamono, diine ak jamono. Woykat yi may invité, bu ñu ñëwee dañuy ñëw ci gàmmu gi, ñu def yëfi Yàlla ba mu saf. Bu samedi ñu bàyyi Yàlla dem ci seytaane. Waaw, dañuy topp Yàlla, topp suñ bakkan. Gàmmu gi 2 fan la, weekendu nandite la tudd. Àjjuma bi dañuy xadara laa ilaaha illallaah bu saf sàpp, sol yére yu yiw, naxanteeg Yàlla ba mu foog ne ñun moom rek leen bëgg. Samedi ñu def gàmmu, wax ci yonent bi ba mu jàpp ne ñun moom rek leen bëgg. Dimanche ñu dem ci seytaane. Kon weekendu nandite àjjuma la, samedi, dimanche. Thème beeg lu ñuy def yëpp dinañ ko waxtaanee. Man suma gàmmu nii lay demee, ah, nii lay demee. Waa Louisville, Kentucky nag maa ngi leen di araftu. Yéen ñi ñëwutoon daaw, bu leen ñëw ren, bëgguma leen fa, soxlawuma leen fa. Yéen ñi ma invité woon ñëw leen, dimbale leen ma, bu leen ñëw. Même bu fekkee sax ay ñoom Adam, ay ñoom yaa sey, ñoom Aïda Gueye, ñoom Ajaratu Yaama Caam, ñoom Aysatu Ka ñoo fa nekk di masla sekk, c'est-à-dire bu leen ñëw, bugguma, bugguma. Man daal su ma nantee dineen jógee Europe, jógee Canada, jógee ci 50 states si fees fa ba mu baax, ma indi sumay woykat. Waaw, ay woykat yu baax laa indi. Su ko defee benn billet bi, xaar leen sax, du ma wax yëpp, mais Matar Subatel moom suma xarit la, suma frère la, waaye daf ma décevoir ci suma programme New York bi. Lu ma métti la, moom ak Pape Diouf. Wax dëgg Yàlla, Pape Diouf di suma mag, di suma xarit, dugg na studio woy Ismaïla Mbaye, dugg na studio woy King Saliou, ba ngénte biisu ngone bi woy na ko, te li ma bëggoon defaluñ ma ko. Métti na ma, mais positivement la ma métti, parce que mbëggeel gu ne yëg moo koy fay. Matar xam na ne dama ko bëgg, Pape Diouf xam na ne dama ko bëgg, donc suma programme warul yàqoo ci ñoom ñaar. Surtout ma ñëw Amérique nekk bees, investir suma xaalis, yaakaar leen niñ ko defee, métti na ma, naqari na ma, falaa yem nag. Jotewuñu, xuloowuñu, daf ma naqari muy mbirum programme bu ma sekk ak yéen, ma ñëwaat waxaat leen ko. Mais suñ yeneen problème ci biir loolu ñu ni neen la, famille la, mais comme penc mi laa ko bokkaloon, dama leen koy wax. Nii la demee. Léegi nag génne naa ci Pape Diouf ba mu set, génnee ci Matar Subatel. Man maay doxal suma programme à ma façon, ci suma doole ak ñi nga xam ne yëg neen ma, ba su ma ne tisoo ñu ne ma yaram kàlla. Nii la demee kat. Sant naa leen, gërëm naa leen, yàlla na seen jàmm yàgg. Ñu dóor Pape Diouf bi biis ko ci tëj live bi ba fajar incha allah. Dégg leen li ma Pape wax lii. Ndeysaan, kenn mënatut a wax lii.
Cheikh Ahmed Cissé.
Aywa.
Waaw waaw. Ki may bëgg a way mooy Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay.
Ndeysaan.
Yaay Xadi Soxna mooy yaayam. Doomu yaay Jabel Seck, Jabel mooy Chérif Fatou Seck, baayu Ahmed Seck mooy baayu Tijaan, baayu Maam Fatumata Zahra yi.
Cak cak get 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 cak cak get get get.
Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw waaw. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa Cheikh bi, ziar nañ.
Delloo ziar.
Maa ngi si jàmm baax.
Bu baax a baax yee.
Alhamdulilah, yàlla na Yàlla xeeb doole.
Amin amin.
Ça va.
Ça va bien.
Andala Poudé laa bëggoon.
Baax na lool te 100% garantie la, amul benn effet secondaire.
Du yokk awra rek.
Bu yokk awra régu la boobu moom fan yi moom xam nga man xam nga dama ko jëfandikoo nag gis résultat.
Non, man gisuma vidéo bi de, sérieusement nag.
Non, non, bu bul gis vidéo, man maay wax ak yow.
Dama koy dégg. Wallaay non, man voix bi ma dégg ne xam naa ne sa voix la.
Non bi kii man ma ne la régu mooy bi ngay riiw muy gudd di rëy noonu.
Waaw.
Ma ne la maa ko jëfandikoo gis ko, lii laa la wax.
Ah, léegi boobu ñaar lay jar?
Boobu $120 lay jar, àndalaa buri $60, muy 180, ma yónnee la ko ba sa bunti kër te doo fay dara.
Pas àndalaa bëri de, man régu bi rek.
Oh, régu pour mu gudd rëy.
Jeex na.
Amul problème, boobu 120 rek la, ma indi ko ba sa bunti kër. Xam nga nooy defam?
Waaw.
Bindal ma sa tur message normal.
Jeex na.
Ak sa sant, nga yónnee ma sa adresse, yónnee ma 120 yi par Zelle ci numéro bii.
Parcelle ci numéro bii de.
Bu ko defee nag bu ma la ko yónnee la tracking number, ngay track ba mu yegg si ci yow.
D'accord, baax na, amul problème.
Waaye sant ak ngërëm waay. WhatsApp bi dañ ci jël appel live yi, appel normal la ñuy jëlee commande.
Ah, appel normal, ok, damaa xamul quoi.
Message normal nga koy message léegi, message normal nga koy message, sa tur, sa adresse ak xaalis bi, ma validé.
D'accord, damaa juumoon quoi, numéro bu ma njëkk a kii ma composé, mais bu ma déggee voix bi dama ne du sa voix quoi.
Non, mana maa ngi
Moo tax ma vérifié waat ne bi, mais bii moom voix bi ma dégg moom xam naa ne sa voix la.
Non, Même bu dul voix bi sax, bu dee numéro bi am na keneen kuy jaay, du man. Ñun ñaar Yàlla na jàmm paan sa kaw, dana gudd dana rëy de, tey rek nga rëy nit.
Ok, xam naa li nga wax.
Angleterre nee nanu yow.
Waaw.
Borom baatin bi lay diinooy. Dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ. Cheikh Ahmed, dang ci tooñ. Borom Amdala, borom baatin bi lay di, borom faydu bi lay woo, bilay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ.